Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbali yéen ci seen revue de presse. Tel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan bay simbuleex yi gonjox ma wax la li xew ci réew askan sunu gaal. Yëgle kaay gi ne àllaa ku bër duuma leen nëbb leen li planète di tegal ci table ji déglul. Yow, ñaari xaritoo yi fa ñu mujjee, yëgle kaay gi naan man moo yéeme te doy waar. Ñoom ñaar ñi lee di ay jigéen xaritoo, yëgle kaay gi naan man jote ah ba kenn ka jël ndox mu tàng jër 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 daal di kaa xëpp ka ca des. Yëgle kaay gi naan man lu nu jote, kenn kaa ci jëm boppam ma nga naan moom ci jëm boppam moo toog naan man mi maa tax mu daal di avorté sëyam bi nga xamante ni moom la mujj am ci jëm boppam. Yëgle kaay gi ne kàddu yi moom wax metti na ma, àgg na ci lool. Rosa wax lii yooyo ndaw si sant Ngom ja rek Rosa. Yëgle kaay gi naan man bi nu jotee nag ci jëm boppam mu daal di jël ndox mu tàng jër moom Rosa. Yëgle kaay gi ne daal di ko kaa sutti ba noppi nag daal di ñam ay tànkam daw ca Parcelles Assainies. Yëgle kaay gi naan man laataa muy teere ji ca Pout, ñu koy wër gauche droite fu nañu seet ko fa. Yëgle kaay gi naan man ndeke làmb mën na lu ne yooyo. Yëgle kaay gi ne ci arène nationale ci jëm boppam fa lañ ko mujj ngoyee. Combat bi passé, Mor Kankang doon dajeek Prince, ca lañ ko jàppe. Prince la doon supporter Mor Kankang li jara laaj. Yëgle kaay gi naan man lors du combat de Prince daal les sources a yëgle kaay bind nan dem. Les Échos yëgle kaay ne combat ba combat jeex, combat bu ni mel moom nemmeeku ci réew askan sunu gaal gi nga nemmeeku fa daa yombul. Yëgle kaay gi naan man ñaari jigéen yoo xamante ne ñoo doon jàmmaarloo di ay député Pastef, xeex xeex bu métti laa la wax ca assemblée. Yëgle kaay gi ne lii doy na waar, moo dëkk bi man Iblis xambam yëkk bee yëngoom lu xew. Yëgle kaay gi naan man foo laal mu naan métti na, mel ni yaram mu màgget, foo laal muy kiic kiic yi. Yëgle kaay gi naan man dëkk bi ci jëm boppam moo doy waar ba àgg ci lool, ah mel ni lalu dénkum bencene yëngu yëngu rek. Yëgle kaay gi ne fi toll ni tembe yëngu yëngal la ñu def de ñoom iti jàngi te nee nañ duñu bàyyi. Source àloo ma wax mu ni ma ambiance déet li kay neexul ba nga koy woowee ambiance, mu naan ma moo lii di ambiance de guerre te UCAD. Yëgle kaay gi naan man ay blessé la ñu nemmeeku ci ñaari fànn yépp, xeex fu mu amee boo ma nekk buñ la manee foo jaar sonn. Yëgle kaay gi naan man étudiants yi am nañu blessé ci ñoom dëgg, takk der yii le am nañu blessé ci ñoom itam dëgg. Xeex jëmale ko fu kenn xamul kañ lay dakk, maa xam war nañ ko lijjanti. Ñoom ñu ne suñuy bourse la ñu soxla, bu ngeen ñu koy jox ñu koy dakkal. Ay du yem ci bopp boroom kër picc day lakk lakkaari kër pitax ba ci taskatu xibaar yi ci jëm boppam. Yëgle kaay gi naan man demal ca Sénégal set am na ku fa blessé la la rose lay wuyoo ca ile te jàng. Yëgle kaay gi ne moom day fexe woon nañ leen sax a déem a commencé fay, waaye ñoom nee nañ lànk nañu kandaar, soxla wuñu fay gi nga xamante ni moom la ñuy fay nii ci weer wi déedéet. Li ñuy teewoo mooy weer yu bari yi nga xamante ni moom la ñu ameel ci jëm boppam laa la wax ñu ne ko rappel nu ko. Rappel mooy dajale dajale ba mu dajaloo rek ni leen ko xëpp, bu ko defee ku ci nekk ci ñoom man cee gis boppam bu baax a baax ak décembre gii nu jëm. Étudiants yi ne rappel lañu yittewoo, am ci ay étudiants yoo xamante ne ñoom ay augmentation la ñu yittewoo ci seen bourse, jàpp nañ ni gars yi itam dañoo retard ngir yokkal leen. Ah yëgle kaay gi naan man recteur ba ci jëm boppam daal di may nag force de l'ordre yi takk der yi ñu dugg ca biir université am Ndakaaru Njaay jël Jóob bi lee. Yëgle kaay gi naan man loolu fu mu mujjee fu mu jëm li jara laajte doxal jàmmaarloo gi lee. Yëgle kaay gi naan man ah gu jëg politique gi sax daaj na ciy feeñ, coowul étudiants yi ak takk der yi lee, bourse yeeg rappel yeeg yi ñu mel. Waa FDR ci jëm boppam jóg nañ takk taxaw te naan gër na mang ci jëm boppam nanu taxawal aw solution. Man leen nga ne ñu ne ma taxaw temm ci lijjanti mbir mi lee, état bi na réagir aha wane boppam ci ni mu gën a gaawe balaa musiba mbaaba kumba di am fa nga xamante ni moo di ca université Cheikh Anta Diop bële. Foofe ay sunuy rakkar fa ne ey waay sunuy jarbaat moo sunuy doom noo fay jànge, dimbali leen. Yemuñu ci wax ak ngër na maa ngi, waaye wax na noog ñi nga xamante ni ñoom ñoo di étudiants yi. Ñoom waa FDR ña nga naan wattu leen violence gi ëpp gi te dakkal ko ci ni mu gën a gaawe moo gën a wóor. Lii raam ci ñag bi la jëm de, bis bu fa amee kër musiba mbaaba kumba dëgg mën naa taxaw installé wu ci réew mi lee. Wattu leen sànnante geeg taalante lacrymogène gi ci réew mi. Enquête yëgle kaay ne 2014 2018 coow jafe-jafe amoon na de ci jàmmaarloo goo xamante ne moom la étudiants yi doon jàmmaarloog takk der yi. Am na ci ay étudiants yoo xamante ne seen bakkan da cee rotoon baa dunu amaat ren jile nees ko wattu de nunu ko wattu doyul. Yëgle kaay gi ne ku am kàddu jógal, ñi mën a wax nanu wax. Ana kan mooy yëkkati kàddu ci réew mi askan sunu gaal gi lee dalal étudiants yi balaa coow ak jafe-jafe xat-xat di am ci mbir mi lee. Tribune yëgle kaay loo ca wax mu naan ma am na ay député yoo xamante ni yu Pastef la, yëkkati nañ seen ay kàddu jéem ca dugal aw jaabalaas ci bourse étudiants yi lee. Ma ne ko ngani mu naan ma fi mu toll nii tembe kay bourse étudiants yi moom la ñu mën a waxtaane. Déglul ma wax la la ci député yi wax ah ci jamono ji nga xamante ni université moom ma ngay méttee ka tàng ka chauffé. Maam Jaara Bey mi la di ab député ma nga naan waay waay mënuñoo wax ni étudiants yépp ay jot seen bourse laa la wax, loolu duñu ko mën a wax. Ubbil yéene kaay bi kàddu yooyu mu yëkkati nag am lu mu yëngal, am ñu mu neex ak ñu mu neexul. Yëgle kaay gi naan maan collègue am bii di Awa Jonn moom ci jëm boppam ma nga doon rétropédalé sax mel ni ku yor welo di delloowaat pédale ndax jàpp ni kii li mu daw daa xiir ah di yëkkati ay kàddu naan maa ngi jéggalu ci kàddu yi nga xamante ni moom la sama collègue wax. Tribune yëgle kaay ne gër na ma ngi yemu noog ñun foofu déguerpissement yi ci jëm boppam. Xoolal ambulant maan yeeg tablier yeeg ñi nga xamante ni ñoom ñoo di ouvrier yi sonn jaaxle jomet la ñu def. Ana la leen Sonko digoon PM, ah ana la leen Bassirou.
Diomaye Diakhar Faye, président de la République du Sénégal, digoon ñoom loolu la ñuy laajte. Ñi nga xamante ni ñoom la ñu déjjatee di ay victime déguerpissement yi ci jëm boppam, mer ba futt la ñu def. Mer Ousmane Sonko mi PM ak gouvernement gi yépp kay. Ah, déguerpissement yi lée, yëgle kaay gi naan man am na junni junni gone yoo xamante ni di ay jeunes yu ñu yóbbu chômage. Ay ñun fu nu jëm ak secteur boobu nga xamante ni danoo àggoon ci sukuraat fi mu toll ni teme ndax danoo dee. Chauffeur bi ni mu faatoo, yëgle kaay gi naan man métti na ba àgg ci lool. Ñi nga xamante ni ñoom ñoo di ay collègues yi chauffeur am ci jëm boppam dajaloo te naan lii daa war a leer. Li ma la mën a xamal daal, bu nu sukkandikoo ci chauffeur yi lée, waaw, ñoom chauffeur saa nga naan kii ni mu faatoo métti nañu ba àgg ci lool. Ñun nag duñu bàyyi tant que justice deful ci liggéeyam ci mbir mi lée. Ña nga naan yoon lañu bëgg mu def liggéeyam, paaka kenn du ko jiitu ci mbaram, dëgg la, waaye yoon na def liggéeyam ci mbir mi lée. Faaw nu xam nag kii faatoom gi nu mu demeek lu ko sabab. Ñoom chauffeur ya wax nanu ba wax itam mer ba futu ci takk der yi te naan sonn nañu, jaaxle nañu jomeet ci ni nu nekk ak ñun ci tëli bi lée. Ña nga naan nag basta, doy na, trop c'est trop, dinañ jóg nag ngir xeex sunu àq ak sunu yelleef ñun kullu chauffeur. Chauffeur camion yee ko xam la ñu dem ca kan ba. Ah, Pape Thiaw, ndax pare nga? Li jara laajte. Yëgle kaay gi naan man moom kay bala ngaa sori ma laaj la Wally Ballago Seck fu mu mujj ak police. Yëgle kaay gi ne ma nga naan man daal amul lenn loo xamante ne lees ma mën a toppee la moom Wally Ballago Seck. Yaa ngi woon ci kan bi Pape Thiaw, fi mu toll ni tembe jafe-jafe mooy joueur yenn yi nga xamante ne laa wax ñi ngi ci ay club te boobaak ni gën a ñibbi gunu. Li jara laajte, club yi wàcc leen booy ñu ñëw. Ismaïla Sarr record yëgle kaay ne boo wattuwul dina am lu mu ñàkk ci kan bi, bu ñàkkul lépp de yow fu mu tàcc ma leen. Ay waay, na ñëw ak jàmm ba football dañ koo yittewoo ci kan gi le. Kan bi kaanu njaar ndéem la de. Journaliste yaa ngay def demande. Yëgle kaay gi naan man 280 demande, 175 accréditation lañu accordé gul journaliste sénégalais yi lé. 175 moom tuuti na, yokku leen. Li laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Càkkin jëf, jërë ngeen jëf, càkkin jëf mbokk xarit dëkkandoo ci topp ak teewlu bàyyi gi ngeen di bàyyi xel également revue de presse bi. Seen mbokk seen xarit Fall Damel bégg na leen bu baax a baax, daal leen di kontaane itam. Waaw kay, fu ngeen mën a nekk ci biir réew ak bitim réew, bëgg nañ leen, jox leen seen wàcc waaye kontaane leen bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, maa la wax lii, dañ leen a kontaane, bëgg nañ leen bu baax sax kay yow. Waaw kay, ci naka noonu ñu nuyu Sëriñ Abdou Salaam sama xarit bi, borom tegtal ak jàmm, ak mboole seen ñu ñuy bàyyi xel ñépp, moo xam ñu nekk biir réew, bitim réew, fépp fu waay ne fekk nañ la fa ni la jàbbab loxo, nuyu la ba teg ca beneen loxo ba mbëkk. Waaw kay, ba yegg suuf. Ah yow, café balaa neex day saf sàpp ak jar fuur foo tàng jër, nuyoo day dëgër. Maa la wax lii. Waaw, waaye étudiant yi nag ci xeex beeg raag bi nag, booy ay booy, dimbali leen ñu ci rek, dimbali leen ñu ci rek. Fekk nga lay bool ak yooyu yëpp wóorut ci am réew. Dimbali leen ñu ci rek booy. Étudiant yi, gouvernement ngi yéene jox leen leen li ñuy laaj, bu ngeen ko yoree jox leen leen ko, jox leen leen ko rek. Bu ko defee jàmm am. Ah, ñu terminer année bi en beauté. Booba ak néegi ni jàmmaarloo xëy na bëriwut. Ah, ba nu yëgsi ci fin bi ci njobaxtal yow 2025, man daal 2025 bi ñàkk na fayda nag ci réew mi. Yow dem bay jeexal di indi coow 2025, lànkal loolu, lànkal loolu, ok, lànkal loolu. Gouvernement ngi dimbali leen 2025 bi. Ah, bu ko defee étudiants yi man génn ci xeex bi. 3 fan yi xeex métti na, métti na ci étudiants yi, métti na ci takk der yi. Buñ ko waxee buñ ko waxul baax na. Nan dem seeti xalaas maa waaru. Bu lii nekkul xalaas maa waaru sax, xawma lu koy doon. Teewlu leen.
Moom laa xam, moom mooy sama papa, moom moo ma yar ba ni ma toll nii, def ci man diine, def ci man ngor, def ci man dignité. Chaque fois mooy dëkkal sama nopp di ma wax ne ma nit loo liggéey mënta may, ñaan moo la koo may. Kooku moom mooy sama papa, mooy Mame Less Thioune.
D'accord, gannaaw ba ñu la jaalee di la masaw, waaye tamit di bokk ak yow tiis bi nga xam ne moo dal ci sa kaw, yan seede rek nga mën a joxe tey ci jëmm ji nga xam ne moom moo fi jóge?
Waaw, seede yi mu mën a joxe ci jëmm ji nga xam ne moo fi jóge muy sama papa bari na, ndax bi ci njëkk mooy ku bëggoon njaboot la, amul xarit, amul àndandoo. Kaas bi ñu toog nii fii mooy néegam, mooy këram, mooy léppam. Fii li heure bii ni ñu fi toog nii net net, fii leen daan toog añandoo, naan ataaya, naan suñuy boisson, toog fii nii di waxtaan nii fi ñu toog nii heure bii net. Bu ñu paree mu jiite ñu julli tàkkusaan. Bu weeru koor musaana jot, daf ma daan wax ne ma kaay nga jiite. Mu ne ko waa mais yow naka nga fi nekkee man may jiite? Mu ne ma dama la ñuy jàngal ngir bu ëllëgee, parce que àdduna dara saxul.
Ñëwal nga jiite, nga jàng ni ñuy jiitee ma wala ni ñuy jiitee koor, ni ñuy naafilee ak ni ñuy jullee. Bu ëllëgee man bu ma fi nekkatul nag, léegi kan mooy jiite kër gi? Wala bu ma fi nekkatul julli du am. Ma ne ko ankay. Moo tax bu weeru koor musaana jot, moom daanul woon jiite, man maa daan taxaw ci kanam ak sama frère Ndofène ñu jiite, moom mu taxaw suñu ginnaaw di ñu wan. Kooku loolu laa mën a seede ci moom.
Kon daal préparé na leen ci côté yu nekk.
Préparé nañu ci côté yëpp nag, côté bu nekk. Préparation bi mu gën a def si ñun, mu gën maa neex, mooy jom. Xam nga nit, jom, fulla, fayda bu jógee ci yow rek dara desatul ci yow. Te loolu la def si ñun. Ñun tajuñu fenn, ñun kenn xamuñu. Bu doon suñu jëmm yi rek ñun fa kenn xamuñu. Mais ñun fu ñu dem doxee quarantaine, ñu doomu Mame Less Thioune la. Tey am na ay ndaanaan yu bari yoo xamante ne siiw nañ ci réew mi wala am nañ ay tur ci réew mi, ñu bari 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 jaar nañ ci moom grâce à 1er janvier. Muy suñu waajur, waajur bu mat a tiitaroo, waajur bu baax, waajur bu bëgg njaboot, ku bëgg njaboot, waajur bu bëgg njaboot. Ñun ñi di wax ak yow nii, man mii di wax ak yow nii, ba ni ma amee soxna, am ci samay njaboot, am samay tuut tànk, daf may nemmeeku di ma seet. Su tabax si jotee daf may woo téléphone, lu may njëkk a laaj, man maa ko war a laaj ndax am nga xar, moom lu may njëkk a laaj ndax am nga xar. Su ma ne ko am naa xar, mu ne ma wax ma rek, bu fekkee ne amoo xar, am na xar bu ma yor fii nii, ma andil la ko sa kër pour nga tabax. Ma ne ko man am naa xar bu yàgg. Di ñu nemmeeku, di ñu seet. Kon moo la wax ne la ñun ñàkk nañ koo xamante ne xamuñu fu ñu koy jëlee.
Kon daal ku amul ñeewantal ci yéen.
Voilà, ku amoon ñeewantal si ñun njabootam. Ñun ñi xamuñu kenn ku dul moom, parce que ñun moom ci moom lañ doon roy. Ñun amuñu xarit. Tey loolu mu ñu yaree noonu ba tey moom mooy daw si ñun nii, parce que ci télé laay waxee. Ñun moom la ñuy toogal, moom la ñuy waxtaanal, moom moo ñuy reetaanal, moom mooy kaf ak ñun, moom moo suñu lépp. Ñun xamuñu kenn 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 ku dul moom. Man boog personnel xawma kenn ku dul moom. Kon le grand perdant c'est man la, man le grand perdant man la. Su ma ci jógee tamit maa ngi remercier askanu Cuuneen yëpp, parce que boo limee da ngay juum. Maa ngi sant askanu Cuuneen, di ko commencé ci aadi ko dal ci muur yi, def teg ci Ndey Mari Cuun, ndax ñooñu ñooy mag, ñu yóbbaale ñëpp, ñoom maam ku jaag ñëpp ñu yóbbaale. Mais tamit mention spéciale dafa am ci maam Sofi Cuun, Anta Tall Ndofène. Nekkul nag li ma féeteeg ñoom, waaye damaa gis ni ñu daj ci seen pap. Man sax daj naa, waaye ku ma ci fekk danaan ma war na. Waaye nit bu defee dara, jërëjëf da caa baax. Maam Sofi Cuun dafa dawa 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 daw ba sonn ci waajur Ndofène wa zalika. Instant yi ma wax ak nii sax dafa tëdd feebar. Man mii di wax ak yow, 3 fan a ngi nii nelaw. Kon mooy suñu papa ji ñun jaral nañu.
Kon feebar bi yàgg na?
Non, feebar bi yàggul, yàggul. Waaw, xam nga suñu borom rek moom moo ñëw. Xam nga feebar ak dee sax sore nañ, waaye suñu borom moom buy ñëw rek day ñëw. Waaw, mais feebar bi yàggul daal.
Naka ngeen yëgee rek paa bi génn na àdduna?
Waaw, ñun ñoo nekkoon ak moom hôpital.
Ah, yéen a nekkoon ak
Waaw, man ak Ndofène ak Maam Sophie ak famille Cuuneen bi yëpp. Chaque jour bu ñu xëyee dañuy dem, ñun ñoo fa nekkandoo moom hôpital. Mais man nag jour boobu, samedi boobu, man dafa am si lu ma nekkoon, am yu mu doon lijjanti. Ma pare ay 18 heures pile, ma jël sama saak, ma ne maa ngi daw hôpital gaaw seet sama papa. Ba ma ñëwee hôpital, mu tombé heure timis net. Fi may jullee timis rek, parce que fekk na sama papa wàññeeku na. Ndofène woowu ma na, parce que xam na ni ma mel ci paa bi. Mu dem woo sama soxna, wax ko ko, ne ko paa bi wàññeeku na léegi, mais alaaji fexeel bu mu ñëw, téye ko foofu. Sama soxna woo ma di ma ko wax, ne ma ndax gis nga Ndofène? Ma ne ko lu xew?
Boobu yaa ngi ci hôpital?
Maa ngi ci hôpital bi waaj a julli timis. Ma ne ko lu xew? Mu ne ma dee dama lay laaj ndax gis nga doom. Ma ne ko lu xew? Mu wax. Ma ne ko wax ma lan moo xew. Mu insisté, ma xam ni paa bi dem na. Ñii daal laa ko yëgee.
D'accord, tey ban jikko wala ban qualité tey moo la gën a marqué ci ki nga xam ne moo di paa bi?
Fulla, fayda, jom, personnalité. Sam papa nekkul ku jug dugg ci moom. Sam papa taxawaaluwul fenn comme du wër di ñaanaat ba ñu koy yeb. Sama papa lu mu am moo ko liggéeyal boppam. Bu ñëwee sa kër sax nga xool ko bëtu jéppi, dootoo ko gisati. Sam papa man bu ñëwee sa kër nga am noo doxeek moom wala nga xool ko benn bët bi, dootoo ko gisati sa kër. Nitu orgueil la, bëggul ko ko yeb. Dignitéem, ngorom, fulaam, faydaam, lu mu am moom la ko amee. Chaque fois daf may dëkkal ci samay nopp, mooy wax ne ma góorgóorlu. Nit nag waxuma ne amuñ ku ñuy kuñ dul dimbali, waaye nit bu la mayee tey, mayaat la suba, bu gannaaw suba mu xoolee la ko. Mu ne ma lu la liggéey mënta may, Ñaan mënu la koo may. Góorgóorlu, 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 chaque jour wax jooju lay dëkkal sama nopp.
D'accord, tey ban souvenir moo la gën a marqué tey ci Mame Less?
Souvenir bi ma gën a marqué ci moom mooy diine ji mu def ba pare tekki. Ba ma demee hôpital, fi mu toog yëpp ci chaise bi, mi ngi jël loxoom rek. Man li may wax nii maa ko témoin parce que dama ko fekkee. Ma ñëw, mu ne ma may ma ndox fii, damay jàpp. Ma sotti ko ndox ci loxoom. Li mu tëdd, mu sëlmu kanamam, sëlmu boppam, ne ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna Muhammad Rasulullah. Fi mu tëdd noonu di ko wax, saa yu mu dugg see ñëw di ko seet visite, dama koy fekk mu jël baaraamam di wax ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna Muhammad, parce que loolu man maa ko teewee. Loolu bokk na ci image bi ma gën a marqué, waaw.
D'accord, nga nekk xale, ñu jox la Mame Less Thioune. Yow sa li nga xamante ni moo di visite bu mujj, ñu daal di lay annoncé génn àddunaam ci bunt bi, jotoo koo gisaat. Tey biñ la ko annoncé, ban yëg?
Waaw, mais soxna si, yëg-yëg boobu ma am noonu, ñaanuma Yàlla sax di ko nettali kenn. Waaw, parce que soxna si, yëg-yëg boobu ma am, mënuma koo nettali. Waaw, loolu Yàlla bu mu amati. Waaw, Yàlla bu mu amati. Di sant tamit sama yaay bu baax a baax, ñu Coumba Rose Ndiaye, ndax man mooy sama yaay. Di ko sant, di ko gërëm, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool, mu ànd ak gudd fan, mu ànd ak wér ak wérle. Soxna si, ma lay wax leen loo xamante ne xale yi léegi moom la ñuy fooyee, mu ñàkk ngor. Nit booy dund da nga am kóllëre, booy dee da nga am kóllëre. Adduna buñ toll nii, xale yi loolu lañ sàggane léegi, muy kóllëre ak ngor. Des fois nga dugg ci dara di ko lijjanti, mu tëdd dong, nga fàtte la fal. Nit ki jël ci yow, def ci yow diine, def ci yow lislaam, def ci yow ngor, def ci yow dignité, soxna si, kooku deseel toll dara ci àddina ba foo dugg ñu mën laa naw wala foo dugg ñu mën laa respecté, mooy sama yaay Coumba Rose. Man mii wax yow, dama ko daan nduggali, ma daan dem marché di ko nduggali. Mu tolloon période tabaski, jànk du am, day rayanteeg ma, ni ma du laal dara de, góor du def lii, góor du def day bàyyi ba mu tëddi, ma daw baleel ko, fobeeral ko. Waaye tey lépp lu ma ko doon defal, rëccuwu ma ko tey. Man maay xaritam, man lay nooyee. Man am naa mag ñu koy wax Cheikh Dieng, mi ngi Italie, Maam Sophie Anta Tall Ndofé, ñooñu ñoo yarandoo ci benn kër, nekkandoo ci benn kër. Mais ñoom xam nañ li may wax bu baax. Su ma waxee na man maay caatam Coumba Rose Ndiaye, man maay caatam.
Lan ngay ñaanal